Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Maaleykum sunu mbokk internetu Sénégal Buzz 221.com ak Selbé TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mais nee na ngeen abonné Selbé TV, sama maman moo ko tijji, seen bu bees la. Maman, ñu lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp ñu suivre.
Waa di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom. Xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Di julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, ah di sant sama papa mi nga xam ne moo ma daan yóbbu Touba comme d'habitude, di ziar waa adduna bi, ah di ci beral nag nuyoo muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy Al Maktoum, di ko ziare Jamil habibi, macha Allah, wa sayyidi, maa ngi koy ziare bu baax. Ah di wax ne tey kontaan naa bi nga seet see Selbé Ndom, ñëw fekk fi Selbé Ndom TV, ñaari site yi tubaarikàlla. Nga di ma jàppale nag ci sama Selbé Ndom TV bu baax, ñàkk ki ñaan ma di la ñaanal li nga bëgg yëpp sunu borom defal la ko. Kontaan naa. Bu la neexoon doo ma woon dara ndax affaire site xaw ma si dara, mais yaa ngi may tette di ma woon. Voilà, di kontaan ci ñëw bi nga ñëw daal. Waaw kay, di wax gars yi nañ dem abonné ci Selbé Ndom TV. Mu romb nag Sénégal Buzz 221.
Waaw, incha Allah. Ñu ngi lay jaare bu baax a baax. Zarko, dañuy ñëw si li xew rek. Zarko Sa Thiès suba la. Àdduna bi ñëpp di la xaar. Ne Maman Selbé naka la gisee combat boobu?
Yàlla seede na ko, barke yonent bi, damaa tëddoon di nelaw.
Waaw, woo naa la ba
sama téléphone bi wala sama téléphone bi ma yeewoo, li ma ci fekk ci ay appel en absence. Wallahi lazim, xaw ma nu mu toll. Parce que décidé de ma woon sax vraiment wax bu baax a baax. Mais ginnaaw Yàlla def ne nit ñi dañ laa yaakaar, àdduna bi yëpp, États-Unis, France, Italie yëpp di taxaw di wax, maanaam tey jii yow faaw yow nga wax. Loolu la. Ah Yàlla dafa def ci Selbé Ndom mi nga xam ne da daan wax. Yàlla may ma ko te loo nekkul loo xam ne dama ko choisir. Maanaam affaire yi dama ko njëkk a seet ba pare. Gis ngeen pettaaw yi ñu ngi nii. Tey lu ma am rek ginnaaw Yàlla yonent bi, pettaaw yi lii nii man moo ma ko may. Ci laa moo tax ma jënd kër, moo tax ma jënd oto, lépp lu ma am ci lii laa ko amee. Maanaam mu nekk lu mën a génne lu leer, ndax amul tricher, amul ay béjjën, amul laar, amul dara. Voilà, man naturel bi rek man moom laay demee. Naturel bi rek man moom laay demee. Adduna bi xam nañ ko. Voilà, buñ jógee ci loolu, maanaam pour wax sama aqulaay taala, pour wax sama taraay bàmmeel, li nga xam ne moom laa gis ci diggante Zarko ak Sa Thiès. Avant Zarko di dem MMA, moom la ma Yàlla woon. Zarko yore ñaari bant, ñaari weñ, ñaari weñ, bi gauche bi droite. Voilà, mu ngi noonu. Lii nii amu ci sax, lii nii amu ci. Voilà, nii laa gis mu yore ko ba pare. Ana kab bi, papa?
Ah, moom de day faral di sol kap moom.
Déglu ma rek, man kay damay wone ba mu leer. Xam nga dama ci taalibe Serigne Touba te dama naqari deret. Waaye làmb ji su ma ci bëggee def di faralaate, di seet ku may faral, loolu gàcce lay am. Bëgguma loolu.
Yow yaay nga sax, yaa jur yaa.
Yaay laa, maa jur Zarko, maa jur Sa Thiès. Làmb jëpp samay doom lañu. Ni laa gis Zarko def nii, dëngal ma xame bi. Ni laa gis mu def ko, dëngal ko daal, xam nga daf ko dëngal. Voilà, daal di téye nii ñaari weñ. Loolu la ma Yàlla wan. Waaw, booba tey nag di ko waat ci billahi Wallahi tallaahi, daraje Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, damaa gisul fenn Sa Thiès. Billahi laa am, wallahi tallaahi, gisuma fenn Sa Thiès. Zarko daal laa gis mu yore ñaari weñ ci ñaari loxo yi, bu ci nekk mu ngëb ko ba mu dëgër, téye ko, samp weñ yi ñu taxaw. Ak après mu sol kap, daal di dëngal kap bi, da ko demee benn côté. Loolu la ma Yàlla woon ci làmb ji. Ah.
Koo gis mu yor weñ wala mu yor kap, loolu victoire lay defe nii.
Kap rek victoire la. Asima ak ñaari weñ. Waaw, koo gis mu yore dara rek, xamal ne ndam la ci moom. Yàgg naa wax avant 2012, maa ngi wax 2009 la ma nit ñi xam. Mais 2001 laa commencé wax, di wax ndànk, commencé nit ñi dañoo naan ma seetal ma, di ma jox ay 100 francs, yenn saa yi 200, yenn saa yi 300, yenn saa yi damay gedd ne leen man nekkuma seetkat. Mais ginnaaw samay maam dañoo am ay tuur, mu nekk sama wàllu baay, ñu nekk ay buuru séeréer, di samp xeej, di wax naan lii mooy xew déwén. Ma ñëw amaat ki jur sama yaay, maanaam xalimaam du laal suuf, ndax maamam mu nekk ma ñaaw si la. Mais man dama jël lépp, ma ne loolu man lijjantiwu ma ko, parce que Yàlla du fi nekk, yonent bi nekk fi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nga ne yow da ngay def leneen. Su nekkoon dama topp samay maam ba tey kër gi tuur yaa ngi fi. Boo dugg see, boo waxee loo warul wax sax, dañ lay song. Mais Yàlla def na aw ma ndigalu jël tuur. Tey jii bu ma demee ci tuur damay am problème. Demoon ci tuur moo tax mu indiloon ma problème, 15 ans de souffrance, fu ma jublu ñu dàq ma, du ma am lu ma lekk, ay soow 10 dërëm. Mais bi ma Yàlla jéggalee la ma ubbil bunt. Kon man affaire tuur moom néew ma du ma ko def, mais fas yéene gu ma ko, ndax du ma bàyyi la sama papa waxoon rek. Nee na du bàyyi laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah dem di def leneen. Parce que ay maamam moom seen tuur moom daawul laal suuf. Dafa gaaw, rapide. Mooy jooni jooni moom la sama wàllu papa ñëw. Kon man tey bu ma dundee judduwaale xam-xam, di mën a gis jigéenu wéru mu ëmb 9 weer, ma mën a xam li muy jur ba am ci ay doom, di leen jox ay tur. Kon maanaam damay sant Yàlla. Di waataat ci billahi wallahi tallahi, Zarko moom laa gis mu yore ñaari weñ yu weex comme yi ma leen woon léegi, daal di sol kap. Avant MMA ba.
Avant MMA.
Avant MMA ba laa ko gis, ba tey gisaatuma ci dara. Su fekkoonte ne gis naa ci dara it, dama naan gisaat naan nangam. Mais loolu daal laa gis vraiment. Billahi wallahi tallahi, darajey Seydina Muhammadin. C'est pas parce que dama faral Zarko. Bu nekkoon faral ba faral Sa Thiès lay faral, parce que Sa Thiès ndax Balla Gaye, bakkanu Balla Gaye. Balla Gaye nekk sama doom. Ak soxna mi nga xam ne ma nga Espagne, baax ci man bay bëgg a dee, day woo ñoom àndaw naa leen jox leen xaalis, jox leen Selbé xaalis, lu nekk lay daj ci man. Mais loolu amut. Bu doon loolu ay affaire u séeréer wala tukulóor, Zarko moom jaamu séeréer rek la. Waaw, jaamu séeréer rek la, man maay buuram. Kon maanaam tey bu caaxaan passé dëgg des rek, li ma gis laa wax. Ndax àdduna bi man la ñuy xaar. Bu fekkente ne tamit comme ni ma ko yàgg a waxee, Sa Thiès daan na Zarko, nañu xam ne du man, ndax man dogaluma. Dogaluma, du man maay dogal. Su ma doon dogal Waaw, dogalal sama bopp.
li nga gis rek.
Mais Zarko daal laa gis mu yore ñaari weñ yu weex. Yu weex argentier yu weex yi. Moom laa gis mu yore ko loxo gauche ak loxo droite, taxaw jël kap taxaw. Te moom ci boppam, moom jëmmam dafa taxaw. Loolu la ma Yàlla won. Lu am nag, Zarko daanee, nañu xam ne du man, Yàlla la. Parce que man duma, maa ngi dégg ay commentaires yuy wax n'importe quoi, mais ñoom xam nañ Selbé Ndom. Gisuma Zarko ci combat bi mu ñëw fii jàkkaarloog sama jëmm ji.
Waaw, ñoom ñaari mbëri kenn woowu la si pour nga ñaanal.
Waaw. Gisuma Sa Thiès. Ñoom ñaar kenn woowu ma ci. Sa Thiès woowu ma, Zarko woowu ma, ñoom laajuñu ma. Fay ñu ma it, joxuma leen butéel, joxuma leen ab xaaw, joxuma leen fas, joxuma leen dara, joxuma leen sunguf. Vraiment lu ma Yàlla won la, Yàlla may ma ko, àdduna bi yëpp di ma ci déglu. Loolu la, mais man duma ci dara parce que dew ma ca combat ba, jox ma kenn comme ni ma ko waxee, na ko àdduna bi xamee noonu. Zarko daal laa gis mu yore ñaari weñ encore. Nga waxaat ko, daal di jël kap sol. Su fekkoonte ne dafa tëdd, gisuma mu tëdd, damaa gis mu taxaw yore ñaari weñam, ah, daal di sol kap, te kap rek ndam la.
Ndam la.
Asima ak ñaari weñ. Loolu daal la ma Yàlla woon pour àdduna bi xam ko daal.
Loolu la Sénégalais yi, soo amee victoire duñ la woo félicité la, kontaan si. Soo amee défaite lañ lay woo di la wax ay wax yu ñaaw.
Waaw, xam nga
Sénégal dafay mel ni day bëgg nit di am défaite, di échec.
Waaw, mais nekkul sénégalais yëpp, parce que ñi nga xam ne bëgguñu ma dem, ñoom ñooy def loolu. Am ay journalistes yoo xam ne, journalistes yëpp laay wax sax, yow yaay remixé waat sama yëf ak kii seen buzz. Congaan. Congaan moom da koy def, guy gi aussi daf koy def. Mais pour maanaam ñu taxaw rek taxaw ne Selbé am na ndam, waxoon na ko. Même dégg naa Kheucha bu 2STV mos na am sama yaay ji amati ndam, maa ngi koy ziar au passage.
2S.
Mais dama koy doyloo Yàlla. Du man maay dogalal sama bopp. Ku wax ne Selbé am na ndam, xayrun. Ku wax ne Selbé amul ndam, xayrun. Ku wax ne Selbé munul, xayrun. Lu waay wax daal, waxoo ma ko sa bopp rek nga ko wax, ndax ci yow la jóge, ci yow lay dellu. Selbé jotewul ak kenn dara, maa ngi toog ci sama ruq. Man togg laa ki yoon. Gis nga léegi sama Selbé Ndom TV bi, maa ngi joxe xale jigéen ñi nu ñuy toggee ceebu jën pour am ceebu jën bu neex, ceebu jën bu weex, ceebu jën bu xonq. Démb domodaa laa def, domodaa yàpp, domodaa jën, domodaa bulet, yëpp laa leen jàngal. Man ci yooyu laa nekk. Awma intention di wax ci nit lu bon wala nga koy yéene lu bon. Bu nekkee Yàlla def na it ma am defet, au début daf ma doon métti. Waaw, dañuy taf sama kii bi vaar Selbé Ndom nangam ci diggante Eumeu Sène Modou Lo. Te loola Ahmed Aïdara mi ngi dund, mi ngi seen TV. Nga waxoon ko ne gis naa Eumeu Sène jaaxaan sama ko armoire. Bi ma ko waxee, coach Eumeu Sène moo génn, mu ne yow munoo maa daan, xaw ma lan lañ ma def, parce que man du ma takk téere. Man du ma takk téere. Ba ma wëlbatiwaat wax ja. Waaye nag loolu dañ koy sant Yàlla, ndax bu ma dundee ba di ko nettaliwaat, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad.
Ah, ay affaire Dala si daloon, ay affaire dala si daloon.
sant samay waajur. Waaw, yee moom kay dama doon dem fi ñu denc sama papa ca armeel ba ca Touba, naan leen di fëgg bopp bàmmeel bi, naan fii lañ may kii, fii lañ may denc. Yore ay millions yu bari di ko roppat, di ko roppat. Bu may dem lépp laay jënd def ci oto bi, luy oto 75 000, yóbbu ma Touba, te duma fa añee sax, noonu laay wàññee ko waatee. Fa laay yendu nekk foofu ci sama bàmmeelu papa bi rek. Waaye sant Yàlla, ndax bopp bu Yàlla tabaxal boppam, jël la ko neex mu def ko ca. Ah, ku mel ni Selbé bëriwul Sénégal. Ku mel ni Selbé bëriwul Sénégal.
Dëgg, waaw. Dëgg la.
Léegi nag mënuma am loo xam ne Seydina Muhammad amu ko woon.
Salaam salaam.
Ndax moom ba muy wootee, ay mbokki boppam sax dañoo bañ ne kii dafa dof, daf ñuy indi problème. Ba ñoom Abu Jahlin, maanaam li war a tabat yadaa Abi Lahabin, mooy Abu Jahlin dem ci nijaayam ne ko: ah, waxal sa kii, sa jarbaat bi, bu nekkee dafa bëgg alal, li muy wax nii na ko bàyyi, bu nekkee dafa bëgg alal na wax ñu jox ko ay gileem, jox ko lépp. Voilà. Si yonent bi ne ci la waxee ne ko: wallahi yaa ammi, yow sama nijaay, la wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yusraya ala an atruka haza diini. Man foofu rek laa teg. Kenn munta wax ba ma bàyyi. Te Yàlla bàyyi loo ma, ndax wax loo ma sama bopp. Man naa toog ay weer du ma bëgg a wax. Mais ginnaaw làmb suñu borom moo def maa nekk ci xolu nit ñi. Vraiment, te kenn ku nekk dew ma demandé la ne lu ubbil sa xol def ma ci, suñu borom moo ko def. Du ñu képp ku ñu mënta dégg du leen doy. Tant que man waxuma bañ ñu dem nekk Europe di ma woo naan ma waxal, loolu moo tax. Kon maanaam lu waay wax rek, man dama lay bàyyi ak Yàlla. Bu njëkk ba nag dama daan tontu, mais léegi yàgg naa ci.
Da nga leen di bàyyi.
Waa, bàyyi naa, damay def silencieux sama téléphone, du ma nangu sax wax ak kenn léegi. Comprendre naa, sant naa Yàlla, ndax lu ma am rek ginnaaw Yàlla yonent bi làmb tax.
Làmb tax.
Waaw, bu ma demee ba yëkkati tabax premier ba deuxième, ba mën a yëkkati troisième, maanaam sant Yàlla. Lu ma am rek, maanaam seet moo tax nit ñi xam ma, di ma wooye partout dans le monde. Kon maanaam ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax, dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek. Waaw.
Wax si làmb jaf yomb na wala yombul wax si làmb?
Non, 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 méttiwul, ah, méttiwul.
Day ànd ak ay sarax pour li nga wax am wala da ngay wax?
Waaw, Man nag diggante Sa Thiès ak Zarko, maanaam bu njëkk ba damay tëdd di gis ay sarax, parce que Ama Baldé Franc, bi ma xamee ne Ama dañ koy daan, Ama Baldé gerte la. Gerte man moom laa jënd teg ko. Lu ëpp daal damay gis. Damay gis ay sarax, mais bii daal, ah, fii ak suba aussi lu ma fi gis rek, su ma fi gisee waatee Sa Thiès daanaat Zarko, dama lay woowaat le plus rapidement possible nga ñëw ma wax la. Voilà, bu fekkente ne gisuma aussi noonu laay def. Su ma gisee nag lu ma war a génne sarax.
Tamit man maa koy defal sama bopp. Du ma woo Zarko ne maa ngi lay defal sarax, du ma woo Sa Thiès ne ko maa ngi lay defal sarax, loolu moom du ma ko def. Depuis ca Balla Gaye ba mu nekkee roi des arènes la commencé su ma waxee làmb di def sarax.
Di def sarax.
Làmb yi ma dul def sarax bëriwul. Waaw, su ñu wonee rek damay gis li tax ma wax. Bu fekkoonte ne dama gis Sa Thiès, c'est mon fils, Zarko c'est mon fils, ñoom ñëpp samay doom lañu. Su ma gisoon tam noonu laa koy waxee.
Ni nga koy leeral.
Waaw, bu fekkente ni Sa Thiès daa daan, nañu xam ne man li ma gis fa laa dëgg sama tànk te du ma arrière. Li tax may arrière, xanaa Yàlla woon ma leneen. Mais Zarko laa gis mu yore ñaari bant ñaari weñ.
Mu yore ñaari Est-ce que mos na la dal nga wax làmb ba pare génn si biti ñu lay wax ay wax yu ñaaw wala naan la waroo woon wax si combat bi?
Non, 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 man dama am fit. Man kenn du ma gis ci jàkkaarloog man di ma affronter, parce que plateau laa juddoo nag, fere caaro yi. Vraiment Yàlla may na ma caractère boo xam ne looy wax ci kii match yi Sénégal yi bi ñu jëlee coupe bi daal laa dem, bi may dem Yoff station sel bi. Waaw, benn xale bu góor doon ma attaqué, fekk maa ngi ànd ak ñetti garde corps, xale yu góor yi nga xam ne final bi damaa indi ay xale yu góor ñu toog fi, ma ne leen kaay leen ngeen dimbale ma, ñett ñett la. Pa Fall maa ngi koy nuyu au passage, ñu ñëw toog fii. Léegi nag bi ma amee coupe bi, vraiment te lépp lu ma saraxe man maa ko jënd. Bi ma amee coupe bi la ñu ànd ak man ñu génn jubilé. Léegi nag bi Lions yi di ñëw laa àndaat ak ñoom loué oto boobu, amaguma oto. Ma dem ba ca station Selbe, benn xale bu góor di ma saaga ndey naan ma doo noppi, xale bu góor bu ndaw bu sew. Léegi nag gàdda ko ne ma noppi rek, mais bi ma leen di nax ba daw ba engagé xale bu góor bi sax, xale bu góor bi dafa tiit parce que dama am fit. Noo toll du ma la ragal, dama lay attaqué. Sunu borom def na ci man loolu. Xale bu góor dafa tiit. Keneen ki mu àndaloon léegi nag daa di wër, nee na daf may dóor, ma ne ko bàyyi leen. Après gàddu koor yi ne ko boo ko laalee di nga xam. Waaw, boo ko laalee di nga xam. Ñoom nag ci lañ bàyyi, mais xale bu góor moom bi ma ko attaqué dama rëcc gàddu koor yi. Sunu borom def na ci man loolu, c'est pas la première fois. Thiaroye aussi bi Balla Gaye di bëri Tapha Tine, ma war a saraxel Balla Gaye 100 bool, jënd ñaari xar yu mag.
Ci sa xaalis.
Ci sama xaalis. Jënd, amoon naa ay bool, ma dem Thiaroye di ko mottali bu mu nekk 100 bool. Parce que loolu dafa am sëriñ bu waxoon ne Balla Gaye kii Tapha Tine dina daan Balla Gaye. Muy tàmbee du maa ngi ko nuyu au passage. Léegi man ma ne ci kàttanu Yàlla Balla Gaye dina daan Tapha Tine. Ba affaire bi génn sama miir ba fii Tapha Tine, deret bi fii dafa génn ci sama miir boo koy rappelé wu. Donc léegi man aussi ma ne xaaral ma dem Géyal, gis naa loolu lu ma war a def, ma jël sama xaalis, woowu ma Balla Gaye def ma dara. Ma demee Caaroy, benn xale bu góor daal di saaga Balla Gaye ndey, ne ma Tapha Tine daal di jaaraat fu bon. Maa ngi ànd ak ay nit ak ki nga xam ne chaque année, chaque jour saa yu ma amee nag yu may saraxee wala xar wala gileem, muy Aliou. Maa ngi koy nuyu au passage. Boobu baara commencé gu ma rayal ay nag, maa ngi koy nuyu aussi au passage. Maanaam ñoom biñ taxawee di wax ak xale bu góor bi, dama leen rëcc dem poñe xale bu góor bi.
Dem poñe.
Dama dem poñe parce que dama am fit, dama mën a xeex nag. Dama mën a xeex. Sama papa danoo wax ne bàyyi leen ko rek, bàyyi leen ko. Mais xam nga booy nekk mag aussi, nu nooy gën a nekkee mag sax sa xel di gën a kii.
Di gën a mag.
Waaw, di gën a yaatu. Waaw, mais moom vraiment léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin, adduna bi yëpp may nañ ma jàmm, amatuma problème boobu. Parce que Yàlla def na Selbé amul gàddu koor. Maanaam bu dee dem jënd jën Yoof maa koy def, damay dem marché Caaroy di bëggee ñëpp, di nuyu waa pàkk ba yëpp, fépp laay dem, pàkku Roof ak pàkku Naajo, fépp laay dem, aw ma fenn sens interdit. Man su ma neexoon léegi ma génn dox dem tournal yëmbal, aw ma problème. Suñu borom sàng na ma sutura ba kenn sonalatuma. Bu njëkk ba daal ñaari problème yooyu amoon naa ko ci làmb, parce que man bu ñuy xool defuma dara. Du man dong may wax ci làmb.
Waaw, du yow rek, waaye yaa ci ëpp coow.
Waaw, maa ci ëpp coow. Xëy na Yàlla def na sama yaay daf ma doon wax ne hey Selbé ni nga mel, loolu dama ko judduwaale, doo dund.
defal na
Mu ne moom fii la ma def, fii ci ginnaaw loxo bi. Ma ne ko yaay, boo yeboo nga def ma fii. Mu ne ma man day gëw ma ne Selbé sa coow li la topp nii, di nga dund ba gudd fan ba am doom. Ma ne ko yaay, incha allahu rabbi na sa xel dal, dinaa am doom. Parce que boobu Dunjaay Kumba Rose mi ngi tëgg. Dunjaay Kumba Rose bu ñëwee ca koñ ba di tëgg, maay toj sabar ga. Lii ni bu nit ñi xoolee lii, yaakaar naa cicatrice bi ci sabar la ma dalee. Daa am lu ma màtt rek mu def 2 ans.
2 ans ba ñu wér. Sama papa ne ma bu bàyyil fecc sabar maanaam duma ko faj. Ba Cees lañ ma yóbbu, foofu lañ ko faje. Mais terewul, ah, léegi nag bàyyi naa sabar parce que âge beeg yooyu. Waaw, mais sant Yàlla léegi daal, alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn woowatuma di ma saaga ay ndey te samay waajur yëpp génn nañu àddina. Wax dëgg Yàlla, loolu yëpp amatul, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, bu njëkk ma nag dama daan wuyu. Dama daan wuyu di wax, ku ma saaga ma saaga la, mais léegi silencieux bi daal laay def téléphone bi rek. Toog jàpp sama njàmbur.
Na ko Sénégalais yi xamee, li nga gis nga wax, waxoo ni Yàlla loolu lay dogal, mais li nga gis nga wax.
Waaw, maanaam man moom ñoom xam nañ ma bu baax, sénégalais yi xam nañ ma, àdduna bi le monde entier xam nañ ma, diaspora bi xam nañ Selbé. Du may waxantu. Su fekkonte ne dañ maa jox xaalis sax du ma jaral loolu. Asimaak ba ma ci gisul benn mbër, compale ma ci benn mbër, farlew ma benn mbër. Non, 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 léegi yooyu yàgg naa ci mbirum làmb, ñëpp xam nañ ma ci, aw ma temps boobu. Maanaam di leen wax ne rek saa yu may wax dama naan am nañ yaakaar ci Yàlla.
Ci Yàlla, waaw, dëgg la de.
Du ma wax ne am nañ yaakaar ci diw. Waxuma benn sëriñ. Waxuma ne diwoo ma wax. Ku wax ne yaay waxal Selbé, waxoo dëgg. Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammadin, yan naa yées ci àdduna bi. Wallahi billahi laa mën a am nag, wallahi tallahi. Yàlla moom ma may lii ma may, ma judduwaale ko. Waaw, c'est pas parce que Selbé daa bëri wax, non, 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 su ma waree wax damay wax, du ma nitu kese. Yenn saay ma jongo ma, yenn saay ma ñaaw, yenn saay ma màgget. Xool leen image yi. Du Selbé, lu ma judduwaale la, Yàlla moo ma def loolu. Nañ bàyyi xel ci loolu. Dama naan am nañ yaakaar ci Yàlla. Yàlla won na ma laay wax. Yàlla won na ma Zarko mu yore ñaari weñ ci loxoom, benn bi ci droite bi, benn weñ bi ci gauche bi. Ba pare mu sol kap. Ma ne leen am naa yaakaar ci Yàlla ne kap bi sax ndam la. Su ma gisoon dara wadd du ma wax. Boobu ba tey nag billahi laa am, wallahi tallahi, maa gën a bëgg Sa Thiès. Waaye gisuma ko benn benn yoon. Su ma gisoon dama naan gis naa ko mu def nii. Yàlla nag moo yore ndamam. Na ko defal ki mu bëgg.
Dëgg la de.
Waaye man ab jaamu Yàlla laa rek boo xam ne Yàlla may na ma may gis loo xam ne ñëwagul. Bëgg naa Sa Thiès. Bëgg naa jabaram. Vraiment bëgg naa soxna. Gën a bëgg nag Balla Gaye.
Dëgg la.
Mais ah, ba combat bi passé rek dina am lu ma leen wax, incha Allahu rabbi.
Waaw, ñu ngi lay gërëm, ñu bàyyi la nga joxe dernier kàddu yi.
Waaw, mooy seetkat baa ngi nii rek. Petaaw yi, comme ni ma koy waxee rek, dafa naturel, lu naturel rek lay wax. Dëgg rek lay wax, du la wax. Passé la ak présent ak futur. Képp koo xam ne soxla nga ko rek nga pour ma seetal la rek, samay numéro depuis 2012 la woon ba tey: 77 744 39 18, 77 737 67 46, 77 194 24 40. Ku ma soxla woo ma, ma seetal la, wax la li nga passé, li nga nekk ak leneen li war a ñëw. Sunu borom moo ma ko defal muy don, du dama takk ay téere wala dara. Lam yi tension la moo tax ma takk ko. Mais sant Yàlla daal, sama ndigg li nag amul téere, wëral kër gi yëpp nga filmer. Amul téere fii, Yàlla ay kese moo fi nekk. Contre ma benn mbër, vraiment. Contre ma benn mbër.
Jërëjëf.
Merci.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.